عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Suñ borom wax ci alquran ni: ayyuha llazina amanu kulu min at-tayyibaati ma rasaxnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Yéen ñi wax ni gëm ngeen Yàlla, maa ngi leen di tàgg rikk waay na ngeen di lekk yu dagan yi nga xam ne ci laa leen wërsëgal, te bu ngeen noppee ci loolu nag ngeen sant ma, bu fekkente ni ay jaam ngeen yu nangu ak njaam. Kon jaam bu nangu njaam faw day créer ay bia, ay situation yoo xam ne daf cay sant suñ borom. Benn mel moom rek bu wéetee di ko def am na solo, bu àndeek mbooloo di ko def mu gën a tee am solo, bu sellee mu gën a tee am solo, buñ ko defee ngir jëmmi Yàlla mu rawati fa. Moom sant suñ borom tabaraka wa taala. Kon ku am kilifa gu mel ni kilifa Cheikh Issa Diène radiallahu taala anhu, nga ni danga koy sant yey na. Dama koy faral di waxe, xam ngeen ni kilifa ñaari xeeti kilifa ñoo am: kilifa mbëtt ak kilifa gaynde. Ñun murid yi kilifa gaynde lañu Yàlla dénk, waaye kilifa mbëttit bu la ko Yàlla joxee mënoo ci dara ndax sa kilifa la. Kilifa mbëtt mooy gan? Mooy koo xam ni du dox, te boo doxee romb ko ci kanamam mu ni yaa ngi forsaay gunóor, nga ñëw làng ak moom mu ni man ngay diir mbagg, nga féete ko gannaaw mu ni yaa ngi joggi saab geen. Kooku fooy mucc? Doo mucc, waaye amoo pexe it nag ndax mooy sa kilifa. Kilifa gaynde nag mooy kilifa gu mel ni Sëñ Tuubaa, kilifa gu mel ni Cheikh Issa Diène, kilifa gu mel ni Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy gan kilifa? Kilifa goo xam ni lu mu fàdd jox la, loo fàdd mu bàyyee la, lu lay bëgg a fàdd mu fàdd ko. Kooku mooy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa Diène, ñoom ñu mel ni ñooñu. Yooyu kilifa. Kilifa yooyu nag boo ko amee waruloo am doye dik ñu di la ko waye falal, wala li xew ci jamono bëgg laa gëmloo ñëpp a yam, bu ñëpp yamoon am ñu gedd seen cër. Cheikh Issa Diène radiyallahu taala nu man xawma ko ci saayir, waaye ab taawam laa xam muy Cheikh Bara Diène. Ànd ak sama waajur daan fa dem, ñu daan fa fekk ku ñuy wax Sëriñ Abdou Sourang bi dëkk Njenne. Sama caatum yaay Cheikh Bara Diène lañ ko tuddee radiyallahu taala anhu. Yàlla dogal ma ànd fa ak sama waajur, li may nekk nekk xale, ñu ngi ko fekk muy naan kafe ngoon, mi ngi yor guro di ko yëy. Sama waajur bi ñu nuyoo ba war a dem, mu ne ko ñaanalal ma kii, dama am ci moom yaakaar. Cheikh Issa Diène yàbbi guro gim, Cheikh Bara Diène yàbbi guro gim doon yëy, ni ma ŋaal ma nga mu sol ko ci sama gémmiñ radiyallahu taala anhu. Miraaran miraaran jaar naa fa ànd ak sama waajur, moom xam naa ko moom. Ñu mel noonu nga fréquenté leen, xam fañ yegg Yàlla ba noppi xam fañ teg Sëñ Touba. Boo gisee Sëñ Touba, gëwuma ko gëminu sant bi mu sant Mbàkke, gëwuma ko gëminu kuy tatone, gëwuma ko gëminu damaa dégg, damaa foog, damaa yaakaar, waaye gëminu yàqin laa gëm Sëñ Touba. Lu tax ma gëm ko ngëminu yàqin mooy mag ñooñee nga xam ni daje na ma ak ñoom, daan ànd ak sama waajur mu di leen rencontré. Moo tax du ma am lu may sikk ci Sëñ Touba. Yàlla mi ma tiim xam na ni asamaan ak suuf bu ñu àndoon di takk ba seey ba jeex, li ma gëm ci Sëñ Touba du wàññi ko lu toll ni dee deew we radiyallahu taala anhu. Suñ borom seede na ko. Mag ñooñu ku ñu jox seen lépp xam nga ni dara nga. Jamono warta ñëw, évolution yu bees ñëw tax ñu bëgg laa doyee dalal la nga jële woon ca mag ña, bëgg a xotti sa yoonu bopp, bëgg a jaar sa yoonu bopp, bëgg a fent sa wala nga bëgg a toppandoo ñooñ waa jamono, nga bëgg a toppandoo ñooñ waa jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a génn këram di doxantu yem ci ay saxaaba ñu toog. Baax na, baax na.
Dimbali ma nga jëm Sëñ Tuubaa, dimbali ma sëñ bi.
Sëgal ñu diine jii di diine lislaam, looloo tax ñu daje fii di sant Yàlla.
Kon gis nga xéewal gi leen Yàlla defal mooy xéewalug lislaam ak xéewalug njub, moom la ñuy sante seen borom. Kon bu la Yàlla defalee xéewal gu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, xéewal gu mel ni Cheikh Issa Diène, nga xam ni Yàlla dalaa dajale ñoo dajale ak ñoom jamono ba noppi defal la tawféexi nga gëm leen, nga xam ne du ak njàmbaar, defal la tawféexi nga nangul leen, nga xam ne du ak njàmbaar, tawféexi suñ borom la. Loolu doy na sant Yàlla. Saxaaba yi bi ñu waxee loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñun daal suñu jotaay bi sant Yàlla rek ci orientation bi mu ñu orienté ci njub ba noppi dugal ñu ci diine lislaam, moom lañ koy sante. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni leen inna Allaha yubaahi bikum malaykatuhu, bi ngeen di def lii day suñ borom a nga leen di puukaroo ca kanamu malaakaam ya, maanaam suñ borom a ngay puukarewoo ñooñu def jalsa boobu ci sant Yàlla, mu di leen puukarewoo ci kanamu malaakaam ya naan xool leen sama jaam ñee nga xam ni ña nga toog di ma tudd, di ma fàttaliku, di ma sant. Naskuruhu wa nahmaduhu. Loolu tax ulamaaw yi bu ñuy bëgg a tàmbali dara mbaa ñuy bëgg a wax dara nga dégg ñu naan alhamdulillahi lasi hadana li haasa wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Bu ñuy jeexal seeni wax nga dégg ñu ni wa axiru dahwaahum an alhamdulillah. Mooy li yonent waxoon ni bépp mépp mbir mu nit tàmbali te tàmbaleewu ko sant Yàlla, mu ni mbir mooma day mbir mu ñàkk solo lay doon. Ulamaaw tasawuf bariwaana buñ jaamu seen borom bay waaj a jóg da ngay dégg ñu naan alhamdulillahi lasi bi nimatihi tatimu saalihaat. Nga xam ne xeeti xéwal yi la Yàlla defal yépp baat boobu làmb na ko, nga sant ko sa borom tabaraka wa taala. Yonente sallallahu alayhi wa sallam lu Yàlla wax ci alquran, laqad manna allahu alal muminina is baasa fihim rasulan min anfusihim. Yéen xéewal, yéen jullit ñi, bu ngeen xamoon teraanga ji ma leen defal, bu ngeen xamoon xéewal gi ma leen defal. Ñu ni ko xéewalu lan la? Mu ne xanaa yónni naa ko ñuy wax Muhammad, te bi ma koy yónni li ci gën a doy waar mooy ci yéen laa ko jëlee, nit la ni yéen, ay tànkam daa jëw kaw, loxoom jëm suuf, ngeen man koo roy di ko gis. Mu ne xéewal gu toll nii ma defal leen ko, war ngeen ma cee delloo njukkal. Kon ñu nit war nañoo delloo Yàlla njukkal ci xéewal gim nu defale. Nu am ay mag yoo xam ni amul menn réew mooy dem daanaka fekk fa mag ñu mel ni magi Sénégal. Menn réew daanaka amu fa, fii rek nga koy gis. Rawatina nag boo duggee ci diiwaanu kër Cheikh Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu. Mag ñooñu de lañ ñuy jéem a wayafal ni bu ñu topp seeni ndigal léey. Mag ñooñu de lañ ñuy jéem a wayafal nee na ñooy ñoo ñëpp a yemeey. Mag ñooñu de lañ ñuy jéem a wayafal nee na ñooy seen xam-xam soriwuleey. Laa xadrallah wala saman. Ñi koy wax ñëpp koo ci jox xasida ak mag ñi du ko firi, koo ko ci jox rek du ko firi. Waxoon naa ko fi benn jàngkat bu jàngi woon ba ñëw di firi raaya ba agsi ci badru yaddin, mu ni aw weer ci kawi loxo. Lu ko waral ñàkk a xam njàngale mag ñi. Badru yaddin, Sëñ Tuubaa lum jublu ci badru yaddin, ñoom seen lépp dañ koy codé. Comme moom lim jàng ci arab mooy yedd mooy loxo, badar mooy weer wu toll ci 14 fan, mu ni badru yeddin. Fekk Sëñ Tuubaa lu mu ci jublu mooy yaa fukk la del ñeent, mu ni badru yeddin weer wu toll ci 14 fan, moom mu firee ko aw weer ci kawi loxo. Ndax loolu mooy waxinu arab wi, waaye gis nga la ci Sëñ Tuubaa namm radiyallahu taala anhu. Sallallahu alayhi wa sallam ne innama ana rahmatun muhdatun. Li Yàlla wax dëgg la, li Yàlla ni man xéewal laa ci yéen dëgg la, ndax man yërmande ja yërmande kese laa ju Yàlla may aw xeetam. Innama ana rahmatun muhdatun. Sëñ Tuubaa it dafa ñëw di nekk yërmande kese ju Yàlla may aw xeetam, may ko waa Sénégal. Cheikh Sidiya Baba nee na a Cheikhu Ahmadu nixmatun mawlaaha haasil xalaayiqa kullaha mawlaaha. Moom xam na Sëñ Tuubaa ndax nekkoon nag moom gànnaar. Nee na li ma gis ci Sëñ Tuubaa mooy laa gisoon ca Muhammad. Li Yàlla wax ci Alxuraan ne Muhammad xéewal la ñeel jullit ñi, mu ni Sëñ Tuubaa it xéewal la ñeel jullit ñi rek. Xéewalu jullit ñi rek la moom Sëñ Tuubaa. Moo tax mag ñi ko toppoon Ka misli maam Cheikh Issa Diène, ka misli Cheikh Darou Assane Ndiaye, ka misli maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku nekk mën a yilif jamono ba noppi mu rokkas la ba nga fees dell, teg la fi barab. Te ku ni ci ñooñu mën naa yilif jamono, ku ni ci ñooñu rek mën naa yilif jamono. Sëñ Tuubaa daf noo jàngal xeetu cantin wu nekk ci ni muy sante boromam, ñu war ko caaroy. Am na fu waxee naan suñ borom: yaa rabbi in ahtaytanii fa sukuru wa in manaxta fa riddan wa sabru. Yow suñ borom, man sëñ Tuubaa dey, saa boo ma joxee ma delloo la njukkal, saa boo ma joxee ma sant la, su ma la laajee nga xañ ma it du tax ma mer, gërëm naa la ci loolu. Xam nga loolu mooy dëgg dëgg yegg ci Yàlla, waaye loolu mooy dëgg dëgg xam suñ borom tabaraka wa taala. Suñ borom nee na: wa in taxudu nixmatallah laa tuxsuha. Bu ngeen fi nekkoon bëgg a wàññi li ma leen defal ci ay xéewal, li ma leen defal ci barke, li ma leen defal ci teraanga, mu ne laa tuxsuha, mënu leen koo compter, mënu leen koo matal, mënu leen koo xam. Daa bokk ci xéewal yi nu Yàlla defal boole noog ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Damay wax ni ca dëgg-dëgg, ku wax dëgg te Yàlla rekk tax, daanaka xaw ngaa mën a wax ni saxaabatul kiraam ña doon yewwu di janoog Muhammad ñu nekk xéewal ci ñoom, wallaahi daanaka yóbbulu ñu dara bu ñu yewwoo di yem ci sëñ Tuubaa. Ndax man damaa xamul, xool naa xool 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 biir xool biti, mënumaa xàmmee diggante yonent bi ak sëñ Tuubaa, mënuma leen a ràññee, ndax xarfan bi xarfin mislan bi misli, amul fenn fooy làmb ba mën leen fa ràññee. Boo duggee ci saxaabatul kiram pour jéem a xam kuy rasulullahi, boo ca noppee duggal ci saxaaba yi ànd nag sëñ Tuubaa, taalibe yi ànd nag sëñ Tuubaa, loo daj ba nga làmbee waa kër yonent ba, loo fa daj boo làmbee waa kër sëñ Tuubaa daj ko fi. Demal rek nga làmb ci waa kër yonent bi ba noppi, la nga daj nga téye ko, ñëw nag làmb waa kër sëñ Tuubaa, wallaahi da nga daj lu mel ni la nga daj kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ña ko toppoon. Moo tax ma ni man mënuma leen ràññee, xàmmewuma leen, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Te loolu dañ ko wax ngir jëmmi suñu borom rek tabaaraka wa taala. Waxu ci fanatisme, donte fanatisme sax nag lu baax la, waaye ginnaaw ñeneen dañ koy déglu ñoo xam ne ñoom gëmuñu fanatisme, lu concret lañ gëm, wan leen ko. Man day saxaaba boo ma génneel ci kër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wax ma ay qualité am ba teg ko, ma dem kër sëñ Tuubaa génneel la ko fa mel, indil la ay qualité am, même chose. Moo tax moom sëñ Tuubaa nag mu wax ni sant Yàlla day dàq njàqare ci xol. Fi mu ne gis nga saa boo amee jaaxle dëkkeel sant Yàlla xool. Moo tax moom sëñ Tuubaa mu ne amdun wa sukurun yan fayaanil kamat, yan fayaanil kamat. Nee na santu xol ak cantuk làmmiñ boo leen boolee day dàq njàqare. Amdun wa sukurun yan fayaanil kamat. Moom nag da koo dund ndax daa nekk Gabon. Ulamaawu tasawuf dañoo bëgg ay déplacement yu bari, barab bu ñu yàgg buñ ko miinee teewlu gañ daan teewlu day wàññiku. Bi nga xam ne nekk na Gabon, mu nekk ci benn barab xaw faa yàgg tuuti, mu wax rek ci xelam ni ay waay barab bi maa fi yegg, maa fi yàgg, ndax daanaka am na fa 5 at yu manqué tuuti, waay waay barab bi maa fi yàgg. Bi mu xalaatee loolu rek suñ borom sanctionné ko 1000 xorandoom. Cheikh Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci téeréem boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee Irwa aw Nadim. 1000 xorandoom sam ko di ko matt, te nee na sañu ma cee faxas wenn. Waaye nee na ma xam ne kon saa bakkan moo ma jommal, wax loo ma lu ma wër te wax. Nee na ma dellu ci sant Yàlla. Nee na bi ma delloo ci sant Yàlla diir bu gàtt rek suñ borom dàq mellantaan yépp, xorondoom yépp ñu wàcc dem. Moo tax mu ni nasaxtu bi sukkuri sikaayatan fala asko lahu duran fa durri afala. Wàcce naa sama bopp, suufeel naa sama bopp, Wan naa Yàlla ni ko duma dara, sas njaam dong laa, waaye maa ngi ko ko wan ci anamuk sant Yàlla. Nee na fa saasa rek suñu borom dàq sama dàq lépp loo xam ne lor la di ma doon lor, mu soni jant di sooye, maanaam gisatuma ca dara. Mu ne yaskuru qalbiya wa ruuxi wal badan lakka bila masaqatin wala dadan. Mu ni man sëñ Tuubaa maa ngi sant Yàlla cantu xol, di ko sant cantuk yaram, di ko sant cantuk làmmiñ, bila masaqata, du ma sonn. Moom léegi ñett yi composé doomu aadama yépp la boole di sant Yàlla. Doomu aadama lu ko composé mooy yaram, xel, ruu. Mu ne nag moom ñett yépp mi ngi ciy sant Yàlla te du ci sonn mukk mukk mukk. Kon jataay bi mel nii sëñ Alaaji lu am solo la, rawatina buñ ko organisé mu mën ñoo jural njariñ yu bare bare bare. Ñu ngi ñaan suñu borom mu kàttanal la te defal la tawféex yi mu mën a sax te jur njariñal àddina ak loolu àllaaxira. Waxtu woo xamee ne mag ñi yaa ngi leen di lebal bor, mag ñi waxtu woo leen di lebal bor te gisoo njariñal lebal gi nga leen di lebal bor, waxin la, seetaatal sa bopp. Wallaay seetaatal sa bopp. Magi Sénégal yii ku leen liggéeyal Yàlla gërëm la, sikki nekku ci, Yàlla xam na ko. Ah, léegi nag ñu baree bari dañuy bëgg a xoole sëriñ su ndaw sii fi nekk ni sëriñ si payam, waaye man daal li ma leen di conseillé, di ko conseillé sama bopp, mooy fexeel ba lépp looy def na jëmmi sëñ Tuubaa ji tax, waaye nag am na foo koy jaarale. Wax naa ko ci conférence bu bërki démb bi, boo déggee ku la wax naan man sëñ Tuubaa rekk laa gëm, wax na dëgg. Amul benn murit boo xam ne ngëmam ak yaakaaram weesu na sëñ Tuubaa. Waaye bi nga gëmee sëñ Tuubaa it, sëñ Tuubaa daa am ku ko fi représenté, ñu naan ko Cheikh Muntaxa Mbàkke. Kooku fi représenté taxaw fi taxawaayam, bu waxee nga teeb bi, daa mel ni sëñ Tuubaa nga weddi. Suñ borom lu mu wax: yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil xaq. Yow Daawuda, yow laa def nga nekk sama représentant ci kaw suuf. Yàlla daa wuute dara bay sàkk représentant? Yàlla wuutewul dara, waaye teewul mu sàkk représentant bu ñu wax Daawuda, ni ko àtteel ci sama tur, waxal ci sama tur, del def ci sama tur. Ku weddi Daawuda, Yàlla nga weddi. Sëñ Tuubaa it képp ku ko fi nekkal nekk représentant, ku ko weddi sëñ Tuubaa nga weddi. Du caaginu lu mu tëral rek yow mu dëppook sa bànneex, waaye buñ defee ni mag ñi daan def, doomi sëñ Tuubaa yi fi newoon, lu moroom ja mas a bëgg ka ca des bàyyee ko ko. Man xam naa ci ñaar ñoo xam ne kenn ku nekk da doon ittewoo fi barab suuf, waaye ku ci ni ba mu déggee ni morom di ittewoo na ko rek da caa far génn moom. Ñi ñoo gore, ndax lu tax xam nañ ni sëñ Tuubaa faggul na leen loo xam ni ku ko bàyyee sa morom Yàlla jox la leneen lu ko gën. Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na lépp lu waay yor te attan koo joxe ngir Yàlla, saa boo geesoo gis ko la ko attan a jox ngir Yàlla. Lépp lu waay yor te attanoo koo joxe ngir Yàlla, boo doon wër addina ba mu daj doo mas a gis ku ko attan a jox ngir Yàlla. Yàlla kamaatu diinu tuddaanu. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari, ndax lor du ca juddoo mukk. Mooy lu Cheikh Muntaxa wax, bu ne weex na ñu ne tàll, ndax daa bokk ci sarti sifaatu sadiqil murid, mooy bu sëriñ bi xësee wax amatuloo ci xalaat. Waaye sëñ bi wax ba noppi nga taal sa live naan waaye yaakaar naa defe naa, loolu du ak murid, loolu du ak murid. Buñ yaakaaree ni sëñ Tuubaa la ñuy nax, naxuñu sëñ Tuubaa de, suñ bopp rek la ñuy nax.
Yàlla xam na ko, Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Baax na ñu yemale foofu waxtaan wi. Yal nañ Yàlla may nu fekk ay déwén yu bari te defal nu tawféex yi, suñ xol nangul Cheikh Ahmadou Bamba, nangul képp ku ko fi représenté. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.